Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu koy waxee toujours rek, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, daal di like vidéo bi. Moo ngi noonu ñëwaat tey nag si beneenu vidéo jàngat bu am solo. Gis ngeen ko noonu si affiche yi, mel ni l'Observateur musulu ànd ak ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo. Moom Youssou Ndour, donte ñenn si sénégalais yi dañuy wax que ne nag dafay jël ay emploi, dafay liggéeyal Sénégal, moom ak Bougane li ñuy participer si réewum Sénégal kenn participer wu ko. Dinañ si ñëw, waaye ak lu mën di xew dañoo war a fay li nga xam ne nag moo di impôt, ndax fay impôt boobu dina bokk si li nga xam ne nag dafay gën a suqali réewum Sénégal. Waaye buñ toogee lànk que ne nag duñu fay impôt, loolu dafay bokk si li nga xam ne nag dafay gën a tardeel li nga xam ne nag moo di Sénégal. Mën nañ ko wax, dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo jëm si Madiambal Diagne jamono bi, rôle bi nga xam ne nag mooy koy jouer, mu nekk mbir yoo xam ne daal daat nay doy waar lool. Ñu dégtal leen révélation yu am solo yi nga xam ne nag amoon nañ ko si vidéo bi. Naka lañ war a mën a def daal ba ñoom ñii lànk ka ne nag duñu fay impôt daal di fay impôt.
Mais bu ñu yoree 1000 employés, 1000 sénégalais yu fay liggéey ba pare ñu nekk ci jubadi ak ndëngati, ah mais yéen bu leen solal nit ñi, bàyyi leen di wax naan ay Youssou Ndour nangam nangam. Youssou Ndour def fi dara, investir la def. Heure yu fayee ñaari sénégalais yi heure yu leen fayee am na si ñoom ay millions. Ah Youssou Ndour amul dara lu mu defal Sénégal. Dama ni Bougane Gueye Dany amul dara lu mu defal Sénégal. Sénégal xam nga, mais xam ngeen la mooy defar Sénégal. Defar Sénégal mooy nga jël say millions dugal ko ci social. Waaye yow investir nga def, ngay gën a tekki, say doom di gën a tedd. Ah say journaliste impôt sax mënoo leen ko fayal, bu weer dee nga fay la ñu dem seen yoon. Te la nga leen di fay yaa ngi dagg seen xaalis naan leen dama leen di verser impôt. Mais Mouhamed, ngir Yàlla war a suuli nag, ngir Yàlla war suuli, nàmmal sa xel gi nag. Ah aarif nga billah, am na wax yoo xam ne aarif du ko wax. Wala yow da nga doon aarif yi nga xam ne aarif leen ci làmmiñ rek. Ah mais aarif day feeñ ci xel, xel bi day sell, macha Allah, xalaat bi kawe, gis-gis bi kawe. Waaye aarif boo xam ne yow si làmmiñ rek la. Ah non non non.
Yow nag nga ne waxi comédie laay wax, yow moom waxi dof ngay wax. Dégg li may wax tey, l'état continuité la ñu wax. Ñii Macky Sall moo leen posone dem yoonam bàyyi leen fi, parce que booba seen toogaay ak seen ligne éditoriale neexoon na Macky, moo tax Macky mosu leen soññi ci kaay leen fay. Ni ma la ko mën a misaalee tey, nga tabax sa kër gi ba mu àgg tey, nga jox ko benn agence immobilier ne ko géreel ma, man ma ñëw luyee ci kër gi war a fay chaque weer 100 000 francs. Bu weer dee, au lieu ma jëm fay agence bi, agence bi demuma fay, waaye moom it soññiwuma, waxuma dara, ndax lan sama toogaay ci kër gi am na lu ko ci arrangé ak ni sama doxalin. Mais agence boobu noonu kon sa contrat moom bu jeexee mu arrêté, beneen agence ñëw, mais fa lay bàyyi kayit ya ak bor yi ak arrière yi. Nii la affaire bi demee. Moo tax may la nga ne ma ne ñun waxi comédie la, waaye waxi dof ngay wax, ndax boo nee yow ñun 3 weer la fi ñuy def, nan la leen nim ñi mën a amelee, noonu lañ leen amalee. Kon man leeralal la ko, amee luñ Bassirou, amee luñ Ousmane Sonko, réew mi lañ ameel, te réew mi nag mooy yow, mooy man, mooy keneen. Est-ce que yaa ngi comprendre li may expliquer? Voilà, xaar ma ñëw si beneen audio gën la expliquer mu gën a leer, ndax man mii kat waxuma ak nit. Ba ca topp mooy ma gën laa faram fàccil. Tey soo demee Mali, journaliste ya, maanaam télévision yi ña ngay fay TNT exemple tey ñoom 15 millions par an. Nga dem fu mel ne Côte d'Ivoire 30 millions la ñuy fay, ak feneen ak feneen ak feneen. Journaliste Sénégal yi nag bi ñu leen ko waxee, ñoom dañ ne loolu dafa seer ci ñoom, mënuñoo fay 3 millions par weer. Ñu waxaale état wàññil leen ba 1 million par weer. Léegi 1 million boobu boo ko waree fay par weer, te bu weeru dee doo dem fay, te kala ka nga war a dem fay ka fa nga war a yóbbu xaay ba soññ wuñ la muy état, ndax sa toogaay neex na leen, ah ñi bàyyi la noonu. Nguur googu nag su demee ba jeexal ba dem, geneen nguur ñëw, bu ubbee turaal yi fekk fa say bor, mu ne la kaay fay ko.
Nga ne du ci dal. Coow li yëpp lii la rek, dégg nga? Voilà, ndax 1 million par weer, kooku at mi rek ñaata la? 12 millions la. Nga xool Macky Sall ñaata at la fi def. Maa ngi ñëwaat beneen audio te dama la ciy dolli benn affaire nag. Gis nga journaliste yi, mbooleem lu leen dal Madiambal moo leen ko yóbbee, ndax Madiambal bokk na ci ñi daan xelal Macky Sall lu bari ci diggante mag journaliste yi. Démb sa boo bàyyee xel ci biir ay waxam, développé na ko ci biir ay waxam. Waaw, parce que moo teeloon a xamal Macky Sall ne ko soo bëggee sa nguur stable, ñëpp ànd ak yow, journaliste yi fexe leen a téye ñoom ñëpp seen loxo dugal ci sa poos. Ni ngay def nag mooy bàyyi leen seen jàmm, bu leen géttan ci benn taxe ta nga waaye faral leen ko, te ku fay baax na, ku fayul bu ko géttan. Su yàggee su ñu demee ba amee la bor bu bari, di nga leen téye ñoom ñëpp def ci sa poos. Su boobaa yow la ñuy liggéeyal. Soo bàyyi xel mennam Alaaji Njaay dong moo daan fay, ndax moom dafa teel a xam politique Sénégal ni muy demee, te gars yi di riir ñëpp ci mbiram audiovision moo leen ci jiitu. Ndax El Hadj Ndiaye ba mu nekkee étudiant université la yoroon appareil photo di photo Léopold Sédar Senghor, photo bi rafet, Senghor jël ko fayal ko bourse mu dem France jàngi. Ba mu mokkalee photo lool, ñëw doon ci professionnel, commencé investir ci audiovision yii. Waaye nag dafa mës a gëm boppam ne boppam lay liggéeyal, ndax jamono yooyu bu ko neexoon ñu jox ko RTS, mais déedéet, boppam la teel a gëm di liggéeyal boppam. Yàlla dogal ñi boole président Senghor présenté ko ay président africain yu bëri mu di leen photo. Moo tax El Hadj Ndiaye moom dafa teel a xam ne état di demee. Moo tax yii gars yi doon def di bañ a fay, ndax lan yaa ngi ragal état gannaawam ak di ko maral ay tànk, moom nekku ci. Fu weer mësaa dee day dem fay impôt, ñoo toog jàpp njàmburam. Moo tax problème yi bokku ci. Voilà, boo xamul ñu xamal la. Yéen ay politiciens yu bees ngeen, yàggu leen ci politique.
Yàlla tax Walfadjri moom wax dëgg Yàlla moom it dafa amee ay bor. Walfadjri dafa amee ay bor comme ñëpp, mais nag ñàkk jom bi ñuy àndal xëy naan boo leen nu fayee ko suñuy boru impôt rek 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 suñu société yi daanu. Loolu moom mënta ne. Sénégal gars yi dañuy fay bor, mais presse bi mooy ñan ba ñoom duñu fay bor, ba ñoom duñu fay impôt. Mais loolu mooy problème bi. Ay Madiambal Diagne mii yor ay wax dëgg Yàlla ay immeuble am, yor ay toolam, yor ay terrain yoo xam ne ay milliards lay jar. Youssou Ndour kazalik, Bougane Gueye Dany kazalik, di may ay xaru tabaski ak ay yu kenn xamul, ba pare ni moom du fay impôt. Ah léegi ñun leen fay leen impôt, ñu ni boo leen nu fay ko impôt, bu ko defee presse bi day fayit na presse bi fayit ba jeex tàkk. Mais Sénégal warul am deux fois deux mesures. Jaaykatu caaf bi, jaaykatu boutique bi day fay impôt, man damay xëy di fay impôt, yow da ngay fay impôt. Waaw, kon nag Youssou Ndour lan mooy nday Youssou Ndour may mun a fay? Ah ñoom Mamoudou Ibra Kane, ñoom Madiambal Diagne, ñun ñoom duñu fay impôt, dañ ko war a fay. Bu fekkoon dañ leen jaay doole wala wax leen loo xamante ni bëgg leen fayee ko loo xamante ni ñoom xam nañu lii moom du yoon, wallaay su boobaa kon sénégalais xeex leen. Waaye sénégalais yeewu nañ léegi de, ñëw rek victimiser wu, yuuxu nii rek nangam nangam, te ngay milliardaire di patron de presse, ah yor sa société, wax dëgg Yàlla di ci bànneexu yaag say njaboot, ba pare ni doo fay impôt. Loolu gars yi duñ ko nangu. Maa ngi lay waatal Yàlla ci négociation la ñuy mujj rek, wóor na Yàlla. Waaw, xoolal ci ay négociation la ñuy mujj rek. Waaw, nii lañ doon xuppee Abdoulaye Wade, nii lañ xuppee Macky Sall. Ban demee ba yaakaar ni buur lu ñu waxee bul bi tourné na, Macky Sall ngi dem, ñu daw làqatu ci ginnaaw Amadou Ba. Waaw, Macky Sall jaay leen ji ko bandi, dem négocier boppam, dem bàyyi leen fi ak seen ay impôt. Dañuy négocier ji rek, si taabal ji la ñuy dem toog dem négocier ji, wóor na Yàlla, ndax seen yii du dem. Ousmane Sonko rek dama ni bu fekkoon xuppa kay tax a dellu gannaaw, kon tey fi mu yegg si du fi yegg si. Ousmane Sonko mënul nekk ci opposition bi, teewul ñoom ñëpp ñu dajaloo woon. Ah ñoom gars yi nga xamante ni ay kii de plume lan, ay missionnaire de plume lan, ñoom ñëpp ñu dal ci kaw xaxar ko, mais teewul mu affronté leen, dem ba Yàlla jox ko réew mi, jox ko wax dëgg Yàlla doole réew gi, ñuy wax seen waxu dof yi, mais du leen faale. Maïmouna Ndour 12 millions la yor, un an la toog yoo xam ne fay ko muy 12 millions, chaque fin du mois 1 million. Loolu kay wax dëgg Yàlla benn ndaw si vidéo bi jaar na fi, déglul ndaw si. Kooku du waa Pastef, mooy ñi nga xam ne ñoo yor affaire impôt yi moo ko wax. Waa Sénéra ñoom ñoo ko wax, nee nañ 12 millions la yor ci Sénéra, moom la yoreel Sénéra.
Ndax ñoom ñoo toog ba waxtaan, parce que 3 millions lañ ko defoon. Gars yi toog négocier waxtaan ba ñu léegi ñu def ko 1 million par mois, mu toog 12 mois yu mu fayul. Wax dëgg Yàlla, ndaw see ko wax de. Waaw, te moom loo ci xamul, c'est rek de la yore 12 millions, te xam naa ni impôt yi ñëwagul. Moom Maïmouna Ndour Faye moo taxaw ni carrément man de li ma yor, bis bu ñu ko bëgg fayloo moom, wax dëgg Yàlla problème dina am. Moom moo ko wax, wallahi moo ko wax ci émission. Moo ni carrément ah li ñu gars yi di yor, parce que Macky Sall waxoon na daf ñu koy baal, lii bu ñu ko baalul mu am, parce que yaa ngi mu ni man mii moom wax dëgg Yàlla lii bu ma ko bëgg fayloo moom problème dina am. Moo ko wax.